Am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy saison bi nga xamante ni ci lañ jógee. Nan nga gisee li nga xamante ne mooy saison bi nga xamante ne moom lañ génn?
Waaw, saison bi ñu génn moom saison bu neex la, parce que 2 octobre 2022, 27 août 2023 saison bi tëj. Dañuy sant Yàlla bu baax. Ibou Afia ak Jeex Jàmm ñoo ko ubbi, Mor Kankang ak Youssou Ndour ñoo ko tëj. Kon duñ def lu dul di sant Yàlla, parce que saison boo xamante bi nii, wax dëgg Yàlla, mën naa am lii ma lay wax catastrophe la ci boo ma déggut ak xel mu sell. Saison boo xam ne gisoo mbër damm ci biir géew, saison boo xam ne gisoo bañu mbër wat, saison boo xam ne gisoo mbër am ci jafe-jafe, saison boo xam ne gisoo supporter dee ci biir stade bi, te yooyu yëpp mën na ci am, Yàlla tere, parce que sport de combat lépp a ngi ci. Kon yooyu yëpp nag buñ ko génnee, duñ def lu dul di sant Yàlla bu baax, di wax ne saison bi moom macha Allah sant nañ bu baax.
Loolu gën a marqué ci li nga xamante ni mooy promoteur yi.
Waaw, promoteur yi moom comprendre nga, wax dëgg Yàlla dugg si Ibulaay marqué na ma lool, parce que tamit comprendre nga, promoteur bu bees la, mais wax dëgg Yàlla du nit ku bees si làmb, mais tellement journée bi gars yi niñ ko yéenee, ñëpp ñëw, comprendre nga, champion yëpp ñëw, journée marqué na ma lool. Beneen bi ci topp aussi tamit journée Jeex Jàmm ak Jóob, kii nu mu tuddati, Jóob 2, journée bu ma marqué la. Beneen bi ci topp Jeex Jàmm ak Ibou Afia tamit bi stade bi daanu, journée bu ma marqué la. Wax dëgg Yàlla, même Fallou Ndiaye aussi tamit jar naa félicité. Li tax jar naa félicité, day gis loo xamante bi nii yenn booy da leen di tëgg duñ mat yenn, comprendre, combat bi du àgg benn niveau bi quoi, mais tellement day yéegal niveau bi ba ku leen gis day yaakaar ne ñi ay roi des arènes la. Cité bu baax. Combat bi ma ci gën a marqué tamit mooy combat Abou Ndiassé 2 ak boy Bouba Talibé. Combat boobu moom teg teg gi, xeex bëre, xeex bëre sans réserve, lamb ma marqué la quoi.
Dëgg la. Tey jii boo doon joxe meilleur espoir en tant que reporter, kan nga koy jox?
Bëri na nag, da nga naan ñan nga koy jox kay, parce que benn dinaa ko jox Diop 2, mi ngi ci 9 combats 9 victoire. Saison bi bëri na ci 4 combats 4 victoire. Daan na ci Siteu bu anti 2 octobre, daan na ci Farou Jar, daan ci Clemenceau 12 mars, daan ci Boy Jeex Jàmm 20 août. Comprendre nga, kooku ci espoir yi mënu ci génn, parce que mi ngi ci 9 combats 9 victoire, te ay combat am du yàgg te day mobiliser. Beneen bi ci topp aussi tamit dinaa ko jox ki nga xamante bi nii mooy Tony Junior, parce que tamit gis nga bi mu jógee francophonie léegi yàggut, kon daa jara félicité. Dem na CEDEAO, dem na drapeau chef de l'État, te ba pare mi ngi ci 10 combats 10 victoire. Saison bi def na ci 2 combats 2 victoire. Daan na ci kii nii nu mu tuddati, booy géejawaay bi musul daanu, bébé guy gi. Bébé guy gi la daan 15 janvier ci Ada Fass ak kii Zarko. Bi mu fi jógee tamit lambu jàmbaar ji jeudi bi mu daan ci ki nga xamante bi mooy Mbaytin Junior. Kon tamit ci espoir yi la bokk. Beneen bi ci topp tamit Doudou Sané ci la bokk, parce que ren def na 3 combats 3 victoires. Daan na Boy Mbour 25 décembre, daan Mbul 5 mars, daan Fils de Ali mois de mai, mooy bi Gaston tëggoon le 20 mai la woon bu ma juumul. Kon yaakaar naa ne ci espoir yi la bokk. Boo génnee foofu tamit da nga ci boole Talfa, parce que bëri na premier grand combat am 17 décembre, daan soq bu ndaw, mujj a bëreeg mbaytin, te mbaytin neexul deret te champion la, mu daan ko. Kon espoir yi mënoo ko cee ñàkk a boole. Espoir yi bari na, boo dee lim da ngay juum, ba ci booy jeex jàmm sax, parce que saison bi ren def na 3 combats am 2 victoires am benn défaite.
Nan nga gisee taxawaay ki nga xamante ne mooy Ñagas numéro 2 ci làmb?
Waaw, Ñagas numéro 2 nag ndaanaan la de, parce que moom tamit mi ngi ci 9 combats 9 victoires, parce que bébé Ama la daan, daan Vita, daan Boston 2, daan bébé Ëma, daan doomu Yoof, daan kii nu mu tuddati, booy bi dëkk jàmm gën, Gorofil, daan aussi tamit xale bi nga xamante bi nii mooy kii ki mujjee daan laay Brésilé. Wax dëgg Yàlla tamit champion la te espoir la, te na ko làmb bàyyi xel, parce que tamit wax dëgg Yàlla bu ko waa Kombelaan jàppale, waa Kolobaan jàppale ko, waa Bawol jàppale ko, mën nañu am champion quoi.
Ngir guy gi war naa gis ay critique wala di dégg ay critique, xam nga nee ñëw day ñëw woo ay site pour répondre ci li nga xamante ne mooy critique yooyu noonu. Tey jii boo dëkkoon ak moom, ndax yooyu di nga ko digal?
Non, du ma ko digal. Guy gi instant yi jëf moo ko dese ak lu mu am ci làmb, parce que tolloo guy gi def na lépp ci làmb. Champion yi ngay gis, parce que làmb li fi nekk rek la guy gi def, daan daanu, match nul, loolu rek am ci làmb, te loolu la fi def.
Ay moroomam loolu lañ fi def. Mais nag du nit saa boo waree wax wax. Tey des fois da ngay war a wax noppi, parce que wax dafa jafe te du nit ñëpp a ko man. Te genre Modou Anta gi buñ la wëree dinañ la jaxase sa xel mi psychologiquement ba tey doo def lu dul maanaam wax fitna. Tey instant yi moom fii mu toll, période bii mu toll ci làmb, Guy Gi ci lu mu toog benn defet wala Siteu la daan 29 avril 2018, Reug Reug daan ko, ci benn defet la toog. Mais na dem entraîner ji, parce que tey fi mu ne nii ba muy jógee ci kalaaf bi am defet, daan fa kese Zos, Ama Baldé daan ko ak Tafatine, dafa génn 2015, 2016, 2017, dafa génn dem États-Unis entraîner ji. Première bantamba bi ñu ko gisee dañ ne kii du Guy Gi, lii image bu yàgg la. Mu ñëw ñu jox ko Siteu daan ko. Maanaam du ma ne ko na wàññi wax ji, parce que sama kilifa la ci làmb, sama mag la, suma waay la, comprendre nga. Mais dama ne ko du heure boo waree tontu tontu, du heure bu la wax yombee nga dem wax. Leen na ko dese ci làmb muy entraîner sérieux, parce que li gën a jafe ci làmb am na ko. Bi muy ñëw oto la duggoon ñëw wala mu yor ginaar ñëw. Te tey titre foncier la am biir Géejawaay, am fa succès, am fa oto, am fa kër. Kon yaakaar naa ne nag yenn détail war na ko bàyyi te nekk si boppam.
Am na solo. Fu may jeexale yor mooy nan nga gisee li nga xamante ne mooy demu signature bi ñuy wax moom la ñuy defee fi nga xamante ne mooy Gambie ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ak collaboration bi nga xamante ni gars yi def nañ ko ci li nga xamante ne mooy liggéey bi?
Ah waaw, bu fekkee ne am na de, lu am la, ak cant la quoi, ak cant la bu baax, parce que tamit Gambie ak Sénégal benn la. Alburax Events bu mënee collaborer ak Luc Nicolaï Enco, duñ def lu dul maanaam di ko rafetlu rek, comprendre avancement wu làmb la, parce que tamit Gambie am na ay champion, ay ñoom Leket ñi ngi fa, ay ñoom Building ñi ngi fa, ay ñoom Boy Balla ñi ngi fa, ay ñoom Yaaye Jaame ñi ngi fa. Bari na champion yoo xamante bi nii, ay ñoom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, les grands champions, ñoom ñëpp ñi ngi fa. Tey bu promoteur Sénégal jógee foofu man fa def face to face, ci biir face to face boobu noonu am na lu mu leen ubbil, parce que champion ya fa nekk ak fédération ba fa nekk, bu dee am na fa, ak CNG ba fa nekk, mën nañoo woo promoteur yi ñu toog ak ñoom ne leen bis bu ngeen fii def organiser face to face bi, dañu bëgg ngeen tëggal ñu fi combat bu mag, ku ci mel ni Xoyantaan wala ku ci mel ni France. Bu ko defee ci biir làmb ji, balaa grand combat bay jot, ngeen def seen face to face. Loolu tamit avancement la ci diggante Sénégal ak Gambie. Ni ko Aziz Ndiaye ma ne nag, Luc Nicolaï ma ne ko, yaakaar naa ne Jamaïcain loolu la ko war a mane, parce que man tamit gisoon naa ne Jamaïcain comme tëgg na Rëg-Rëg ak Bombardier, Bébé Diène ak Ama Neex, ordinateur ak Ousmane Gandigal ak yeneen combat. Bu ko neexee sax jam mën na collaborer comme Luc Nicolaï Enco ak Alburax, jam mën na def collaboration ak waa Jàmbaar. Pourquoi pas ñu jël Ada Fass ak Zarko, pourquoi pas ñu jël Lac de Guiers ak Siteu, pourquoi pas Ibulaay Production ñu jël Diène Kayré ak Zarko, dem organiser tëgg foofu grand combat bu mag, boole mbër yooyu yëpp yóbbu leen Gambie. Waa Gambie dañ ciy gis seen bopp.
Am na solo. Amee Ama Baldé ak Modou Lo boobu combat.
Ama Baldé Modou Lo combat boobu de, gars yi dañ cee wax a wax a wax a wax ba sonn. Parce que lamb jooju nag, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa ku gàtt fan du ko fekkee.
Am na ñu koy wax de. Xanaa lamb boobu daal, ñun presse bi bu ñuy xëy di dem, bu yeboo ñu wut ay kilo suukar yu bëri ak ay sondeel ak ndox yu sedd.
Lu waral loolu?
Saraxe ko. Xëy jàng Alxuraan ak xasida, jàpp doog a dem stade.
Dëgg la.
Am na ci yenn lamb yoo xam ne dem ci stade noonu wóorul de.
Dëgg la.
Faaw nga julli, ñaan, jàng, sarax, doog a dem, parce que ku woyof bopp mën na faa des. Parce que ay genre Reug Reug, Sa Thiès, ay Ama Baldé, Modou Lo, yooyu du lamb caaxaan. Lamb yooyu ku ciy dem ku nekk war ngaa fagaru bu baax a baax a baax. Waaw, parce que nag ñaan mooy ngànnaayu jullit, loolu la yonente bi wax: addu'a silaahul mu'miniina. Kon nag ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Wax dëgg Yàlla, mu nekk combat boo xam ne 5 novembre lañ wax. Waruñu ko passé quoi. Parce que tamit combat ba mu taxawee léegi mi ngi bëgg a yàgg. Gars yi instant yi doyal nañ ci wax ji, jëf ji moo ñu dese quoi.
Combat boobu, ñoom ñaari mbër yi, seen taxawaay lan la war a nekk?
Seen taxawaay ci làmb, xam nga taxawaay bi nag, tey Modou Lo mi ngi mujj Pikine, jële fa roi des arènes 28 juillet 2019 la mujj Pikine, daan Eumeu Sène. Ama Baldé mi ngi mujj Parcelles 17 février 2018. Comprendre nga? Kii Pikine la mujj, kii Parcelles la mujj, kii jële fa roi des arènes, kii daan magu Modou Lo muy Papa Sow. Xam ma sax moom Modou ku mag, dama def à peu près noonu rek. Comprendre? Mu nekk combat boo xamante bi ni nag du yomb. Ba pare Modou ñaari combat yi mu jël yëpp biir Pikine lañ. Kon adversaire la, ñaari adversaire yoo xam ne dañuy jóg. Te ñun tamit, ñun waa Gaston Production, ñi ngi waaj incha Allah le 1er janvier diggante Boy Niang ak Modou Lo. Mais avant boobu nag, Luc Nicolaï moo ñëw 5 Novembre, diggante Ama ak Modou Lo. Boobu nag lamb bu neex la, Ama Modou Lo. Boobu cin luy baax la, amul rukk bu sedd. Ama Baldé nag lu mu ñàkkoon ci làmb daa war a miraas boppam pour gagner ko fii. Parce que Ama moromam yëpp macha Allah, seeni kër bari na, yàlla na leen ko Yàlla gën a yombalal, seeni oto bari na, seeni compte bancaire, parce que tamit seeni ay combat moo tegloo. Ci biir seen combat bi muy tegloo, Ama 2018 ba 2023 bëree fi benn combat. Loolu nag moo waral, mais nag mi ngi sant Yàlla parce que ni gars yi amee kër ni la amee kër, ni amee oto ni la amee oto. Mais nag combat bi da cee war a mirage boppam pour daan Modou Lo, am taxawaayam ci làmb. Sponsor yi daw wuyu ko, publicité yi daw wuyu ko, bu ko defee mu am lépp ci làmb. Modou aussi tamit ni muy defaree carrière am mooy xam naa ne ci lu ñu jàpp ñun wala ci lu ñu gis ay image Modou mu njëkk ma ak Modou mi li ko dese ci làmb bareetul. Mu nekk mbër boo xamante bi wax dëgg Yàlla waa làmb dañ ko war a féliciter parce que dafa joxe exemplaire ci mbër yi. Parce que mbër boo xamante bi ni tawaay tey mën naa ne jàng alxuraan, mais da nga dem ba fi la succès bi wuy see, mbawar bi topp la, doo xamee ku baax ak ku bon, ñëpp dañuy ñëw xëpp la. Maanaam mu def benn recul tuuti, dem gëstu jiwaat alxuraan, jàngaat ko bu baax a baax a baax, yeewuwaat. Te Modou noonu nga koy gisee, waxtu julli du ko raw. Man gis naa ko fii jàmbaar. Xam nga boo gisee lu baax da nga koy wax, boo gisee lu bon nag nga maandu ci, parce que li ngay waxal nit ki lu bon xamoo ba xam yow yaa ko gën a bon wala déet. Man gis naa ko fii jàmbaar mu entraîné ba gee jot, mu ñëw sangu, jàpp, lal si jaada bi julli. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ses bu nice la, wax dëgg Yàlla ci mbër, ci champion bu toll ni moom. Moo tax mbër yi sa waay duñ ay dof, ay nit lañ. Nan nekk nit te xam ne ñu ñëpp sa waay ay jaamu Yàlla lu la succès bi wuyu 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 xamal ne nit. Mais tamit mi ngi bëri combat bu am solo ci carrière am. Xaw ma ndax Modou bii bu ñëwee jàllaa bi lay andaale, xaw ma benn biteel la yor, xaw ma dañ koy sotti ndox mu ne subhanallah, waaye en tout cas daal gàllaaj nga dina bëri ci làmb jooju.
Ndeysaan, mais ñu dégg mu wax ni Ama Baldé mooy gën a neex a bëre que Boy Niang parce que day màmm yooyu.
Waa xam nga bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang. Ni mu gën a yombe nag, Ama mën na laa gën a gaaw a daan, Boy Niang mën na laa gën a yéex a daan, parce que Boy Niang calcul lay def. Boy Niang Ama Modou Lo mën nañoo niil, mais Ama Modou mënuñoo niil. Boy Niang Modou mën nañoo mi-temps naan ndox ñëwaat, mais Ama Modou mënuñoo mi-temps. Comprendre nga? Mu nekk nag combat bu neex boo xamante wax dëgg Yàlla amateur yi ñu ngi koy waaj. Ñun liñ ci bëgg rek, arbitre pare nga, pare nga, sifflet génn seen diggante, parce que tamit combat bu neex la quoi. Parce que tamit gars yi nee nañ Modou moo dàq bëree ci li ñu wane, Modou moo dàq xeex, mais Ama sañ-sañ ba ak fit wa ak 5 minutes yu njëkk yi ku mu mënta daan ci làmb takkoo ngemb.
Modou lan la war a recevoir Ama Baldé?
Recevoir Ama Baldé, Modou comme ni mu bëree ak Eumeu Sène rek, xañ ko boppam, xeex ak moom rek, na lànk bañ a bëree rek, xeex rek, xeex rek, ay déplacement latéral vigilant. Bu ko booy bi songee mu ne ko bëree ma damay xeex, lii rek la war a bëree ak moom.
Arbitre bi sifflé am ku Ama Baldé jug boobaa Modou Lo.
Ama looloo ko war, arbitre daa war a sifflé mu tàkk ci kaw Modou Lo, jaxase ko, daw jàpp ko, def lim man, daan ko dem ñibbi. Kese waru faa nekk moom di bëre moom 5 minutes, di bëre moom di mi-temps. Ama bu mi-temps amatul sens ci combat bi.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di la jaajëfee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu aussi tamit ñi ma nekkal fii, ku ci mel ni Modou Baye Fall, maa ngi koy siyaar bu baax. Moom tamit mi ngi jëm ci journée bu mag si diggante ki nga xamante bi ni mooy Pape Thiam numéro 2 ak Boy Sey 2, Ngel Jonn ak Kani Sadam, Yankaw Junior ak Bébé Guy gi ak yeneen combat yi nga xam ne mi ngi koy démarché, ak aussi tamit Ousseynou Laye production, moom tamit nga xam ne ñëw na, mi ngi taxawal Mbacke Faye ak Rëm. Mais nag Khalil, fan yi parcelle neex na de.
Dëgg la.
Wala gisoo loolu?
Fan yi moom yéenay bomb.
Ah, parcelle de fan yi moom promoteur.
Promoteur yi bëri na.
Est-ce que xam nga ne am nañ sept promoteur?
Dëgg la.
Wala xamoo loolu?
Macha Allah.
Ousseynou Laye production mi ngi fi. Diaw Fara Events mi ngi fi, moo taxawal Baye Ma Ndiaye ak Albarka Kayre. Ibulaay production mi ngi fi. Jam production mi ngi fi. Jambar production mi ngi fi. Dioufy production mi ngi fi. PABC Events mi ngi fi. Sept promoteur waa parcelle ñu ngi ko am. Kon macha Allah, dañuy sant Yàlla bu baax. Ah, premier ministre mi ngi fi, Amadou Ba. Am nañ ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Am nañ futur maire de parcelle muy Alaaji Mansour Ba mu baax mi. Kon nag parcelle neex na.
Lépp lu làmb di Am nañ ay reporter.
Am nañ roi des arènes Modou Lo. Loolu la gars yi wax.
Macha Allah.
Am nañ ay xës daale, am nañ ay ñoom Xalil.
Ndeysaan.
Am nañ ay ñoom Ousin, am nañ ay Baye Jili, am nañ ay Ndey Mbacke.
Ndeysaan.
Parcelle daal gars yi nee nañ neex na.
Dëgg la.
Macha Allah.
Aja, am na solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Modou Anta. Mu ngi liggéey ci làmb lu am solo, di ko kontaane waat bu baax a baax ci disponibilité am. Di wax seen émission la woon, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.